Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Seydou Gassama di njiitalu Amnesty International ci réewu Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci ndogal li nga xam ne nguur gi daal dina koy jël, daal di tere Mansour Faye Sall mu daal di génn ci réew mi, daal di dem ci bitim réew. Si li ni mel, kii di Seydou Gassama ne dem ak dikk daa bokk ci liberté fondamentale yi nga xam ne dañ ko daal di boole ci àq ak yelleefu doomu aadama fépp ci àdduna bi. Ne li ni mel nag moom moo waroon a sabab nguur gi balaa ñu doon tere benn autorité bu bokkoon ci régime président Macky Sall ngir mu bañ a génn ci réewu Sénégal, ne dañ ko waroon a jébbal benn lettre de notification buñ motivé, daal di koy xamal que ne daal dinañ koy tere mu génn ci réewu Sénégal. Ne li ni mel buñ ko amalee woon jëmale ko ci ñi nga xam ne dañoo bokkoon ci régime président Macky Sall te ñu nekkoon ay autorité ci biir régime boobee, ne li ni mel dina leen doon may ñu daal di amal akub recours jëmale ko ci ndax lu ñu leen tere ñu génn ci réewu Sénégal ci yoon lañ ko teg wala ndax dañ leen di jaay doole. Nee nag nguur gu bees gi ñoom ñoo oote jub jubal jubanti, waaye ne ñooñee oote wuñu kaay leen ñu fayeeku. Donc ne nguur gu bees gi warta sukkandiku ci ñaawteef yi nga xam ne moom la régime président Macky Sall di daan amal bañ sanctionné leen fi bu ko daal di légitimer. Ne régime président Macky Sall dëgg la, ñoom ñoo barricadé woon këru Ousmane Sonko, tere woon ko mu daal di dem julli ji aku vendredi, waaye ne li ni mel bañ ko doon amal teguñ ko woon ci dëgg, teguñ ko woon ci yoon. Donc ne ñoom it bu ñëwee jékki-jékki di tere ay nit pour ñu daal di génn ci réewu Sénégal, ne si li ni mel daa war a am akub décision de justice bu koy motiver. Bu ko defee ñooñee ñu tere ñu daal di génn ci réewu Sénégal daal di mën a saisir justice tamit ngir sàkku ñu daal di sàmmonteeg seen àq ak yelleef. Ginnaaw li ni mel, kii di Moussa Bocar Thiam di ancien ministre de la communication ci régime président Macky Sall yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci abrogation partielle bi nga xam ne moom la waa parti bi di Pastef daal di proposé ngir ñu daal di koy amal ci loi d'amnistie bi. Si li ni mel, kii di Moussa Bocar Thiam ne buñ amalee abrogation partielle ci loi d'amnistie bi, ne li ni mel lu muy tekki rek moom mooy que ne même buñ jàppee policier bi nga xam ne moom moo nattoon jeune ba ca Géejawaay daal di koy tiire bal mu daal di dee, ne policier boobee bu taxawee ne moom militant waa parti bii di APR la, ne kon ci saa si dañ koy bàyyi mu dem daal di ñibbi. Waaye tamit ne buñ jàppee bépp partisan bu bokk ci parti bii di APR te mu doon amal ay ñaawteef ci événement politique yi daan am ci réewu Sénégal tàmbale woon ci mars 2021 ba février 2024, il suffit kookee daal di wax que ne moom partisan waa parti bii di APR la rek, ne kon ci saa si lañ koy bàyyi mu dem daal di ñibbi. Donc ne abrogation partielle bi nga xam ne moom la waa parti bii di Pastef na ma amal ci loi d'amnistie bi day aar politiciens yi daan amal ñaawteef ci événement politique yi daan am ci réewu Sénégal ginnaaw bu fi président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi. Kàddu yooyee Moussa Bocar Thiam yëkkati nag, képp ku ci amal akub njàngat di ngay gis que ne soit day wax par mauvaise foi wala mu daal di nekk akub juriste bu xamul dara ba dara booloo jeex. Ndax abrogation partielle bi ñu amal ci loi d'amnistie bi daal di wax que ne képp ku amaloon ay ñaawteef jëmale ko ci événement mars 2021 jàpp février 2024 yi, dañ laa war a daal di jàpp daal di lay yóbbu ci kanam yoon. Waaye tamit dañoo daal di wax que ne képp ku fi amaloon akub crime économique tamit dañ laa war a daal di jàpp yóbbu la ci yoon. Proposition de loi boobee la waa parti bi di Pastef daal di amal jëmale ko ci loi d'amnistie bi. Ginnaaw li ni mel, waa mouvement bii di FRAPP session Ziguinchor yëkkati nañ ay kàddu tamit daal di koy jëmale ci abrogation partielle bi nga xam ne moom la waa parti bii di Pastef na ma amal jëmale ko ci loi d'amnistie bi. Ñoom ne lu ñuy sàkku moom mooy ñu daal di fiy jëlee loi d'amnistie bi totalement, maanaam ñu daal di amal akub abrogation totale jëmale ko ci loi d'amnistie bi. Ndax ñoom ne waa parti bii di Pastef ginnaaw bañ daan nekk ci opposition bi li ni mel leen digoon askan wi, donc ne bu ñëwee ba ci pouvoir bi bëgg a amal leneen day mel ni que ne dañoo daal di bëgg a war askan wi. Ginnaaw li ni mel, Kii di Cheikh Omar Diagne di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réewu Sénégal, yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale si luñ tere kii di Mansour Faye mu daal di génn réew mi. Si li ni mel, kii di Cheikh Omar Diagne ne moom lu mu gëm moom mooy que ne nguur gu bees gi dañoo waroon a amal politique gu œil pour œil, dent pour dent, daal di koy jëmale ci képp ku bokkoon ci régime président Macky Sall. Te ne li ni mel buñ ko amaloon, dañuy jàpp kookay di Mansour Faye daal di koy tëj ci kaso bi en attendant ñuy daal di xool ay preuve jëmale ko ci implication ma ci ñaawteef yi mu daan amal ginnaaw ba mu bokkee woon ci régime président Macky Sall. Ndax ne waa régime président Macky Sall li ni mel lañ daan amal ci réewu Sénégal, dañ la doon jàpp ba noppi soog a dem daal di uuti ay preuve jëmale ko ci sa implication. Te ne kookee di Mansour Faye Sall, ginnaaw ba mu bokkee woon ci gouvernement bi ci régime président Macky Sall, ne kookee arrogance gu mat sëkk la doon woon Sénégalais yi. Ne kookee taxawoon na sax ci conférence de presse di wax akub journaliste que ne bu ko posé waatee akub question mu daal di koy porter plainte. Waaye tamit ne Bougane Gueye Dany mës naa amal akub conférence de presse daal di brandir ay documents di wane foofee que ne kookee di Mansour Faye dafa luubal alalu askan wi, te wane woon na compte bi nga xam ne moom la xaalis bi nekkoon. Waaye ne ba gannaaw suba kii di Mansour Faye tontu wut ci accusation yooyee Bougane Gueye Dany jëmale woon ci jëmmam. Ginnaaw li ni mel, kii di Cheikh Thioro Mbacké bokk ci député parti bii di Pastef, ginnaaw ba Thierno Alassane Sall génnee di ŋàññ abrogation partielle bi nga xam ne moom la waa parti bii di Pastef na ma amal jëmale ko ci loi d'amnistie bi, kookee di Cheikh Thioro Mbacké yëkkati na ay kàddu daal di ko ciy tontu. Kii di Cheikh Thioro Mbacké ne moom ak Thierno Alassane Sall yépp ginnaaw bañ daan amal proposition de loi jëmale ko ci loi d'amnistie bi, biir Assemblée nationale la leen fekkoon. Te ne si li ni mel, waa parti bii di Pastef ñaar lañ doon laajte jëmale ko ci loi d'amnistie bi, moom mooy que ne bu fekkee ne dañ cee boole crime de sang ak crime économique, ñoom duñ ko daal di voté. Te ne waa parti bii di Pastef ginnaaw bañ ci boolee ñaar yooyee dañoo bañoon ne duñ ko voté. Donc ne tey buñ ñëwaatee ba waa parti bii di Pastef ne ci loi d'amnistie bi dinañ ci baale ñëpp ba mu des ñi nga xam ne dañ fiy amaloon crime économique ak crime de sang, ne ñooñee seen logique lañ daal di nekk. Te ne lu leer ba am moom mooy que ne Thierno Alassane Sall amut benn légitimité ne day défendre ñi nga xam ne ñoom lañ boomoon wala famille yi nga xam ne moom lañ boomoon seen doom yi ci événement politique yi daan am ci réewu Sénégal. Ndax ne ñi fi deele ci benn parti lañ bokkoon te muy parti bii di Pastef, te ne waa parti bii di Pastef ñoom ñoo taxawoon famille victime yi, ñoom ñoo demoon di leen di seeti. Waaye ne kookee di Thierno Alassane Sall kenn mësu koo gis mu dem daal di seeti aku famille victime. Waaye tamit ne kookee di Thierno Alassane Sall kenn mësu ko fee gis mu amal aku conférence de presse ne day défendre famille victime yi wala victime politique yi nga xam ne ñoom ñoo fi doon am ginnaaw ba fi régime président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi. Donc ne kookee di Thierno Alassane Sall amul benn légitimité taxaw naan day défendre ay loi d'amnistie ci abrogation totale wala abrogation partielle.